'Cause I know we getting high.
Su ngeen xewlee ma ñëw ko man ni man de yéen a sàlloo joxe mu ngeen dikk baax gi ci yéen laa leen di waxal, yéen rek la.
Sunu resserrement ah.
Mi ngi ne day bëgg, day bëgg. Ayca.
Gis nañ match bi ni mu demee, football ngeen, donc ñu interrompre match bi. Donc par sa réaction lañ soxla woon ci match bi rek.
Oui, waaw, match bi, waaw, gis nañ gars yi jël nañ ko au sérieux, def nañ li war a def lépp, ñëw football. Football nag moo demee noonu. Peut-être boo xoolee au départ dañoo am occasion raté ko. Ñoom occasion bi njëkk am, boo xoolee dañ koo dugal. Football nag mooy def noonu, da ngay nekk sa temps fort ak sa temps faible. Premier mi-temps dañoo bi ne peut être dañoo nekk suñu temps fort, après am occasion raté ko, ñu dugg commencé dugg suñu temps faible, ñoom ñu am occasion dugal ko. Football nag ñëwuñu woon ngir yàq te bëggewuñu ko woon nii. Ñun ñëpp defar moo tax ñun joueur Ngaye, ñun ñëpp a xamante ni football bi nag nii la war na demee nag. Dañuy jàpp tamit xam ni tamit Ngaye lu mën xew lépp Ngaye la, Ngaye lay des, ku ko jël tamit Ngaye lay des. Loolu daal laa amoon li ma ci Waaw, ñun moom heure bu ñu jàppalee pour jouer match bi, pare nañ pour jouer ko.
Donc est-ce que pare ngeen pour jouer match bi?
Ñun moom pare nañ.
Ok, ñu bëgg a xam sa réaction ci match bi.
Xam nga am na loo xam ne duñ ci mën a sori bu baax sax, ndax ñi seetaan xam nañ li xew. Ñëw nañ football te dañuy gis ni équipe bi mën a xanaa war na mën a xeex. Football nag ñu gis benn joueur, benn supporter dugg ci terrain bi, mu am lu mu def ak suñu joueur, problème bi am ci, ñu xëcc nañ ko, ñu ñëw taxawaat, ñu yegg, arbitre bi tas. Dana lijjanti, ndax bu dee ñun xeexuñu, dóor ñu, ñoo am faute, ñu ñoo am faute suñu bundu camp, kon ñun ñoo taxaw. Kon ki taxaw di wala ki am faute, damaa jàpp ne war na mën a indi problème, ñu indiwul problème. Te boo xoolee côté bi ci yàq terrain bi jóge, gis nañ ay joueur njëkk a dugg, ñu lijjanti, ñu génnaat, ñu gisaat ko dugg, xeex jot faa am. Te du ma ne xeex sax, ndax sànnante nag pour moom dóor moo njëkk a dóor. Pour ñun lu ñu gis, bu dee am na vidéo ñu xool ko. Pour ñun daal loolu lañ ci mën a wax. Réaction bi, arbitre bi rek tas na, moom moo xam ne tax mu tas ko. Mais ñun dañuy wax ak lu ci mënti am, ñun yàquñu match, ñun yàquñu, dañoo ñëw di football te ñoo mëne un, te ki mëne un pour man yàqul, te amoon nañ yaakaar ne di dugalaat. Comme loolu am na ci nag, ñoom ñu ngi leen di déglu, ñu organiser tournoi yoo xam lan lañ ciy wax rek ñun.
Est-ce que donc pare ngeen pour jouer match bi?
Non, duñu pare nañ pour jouer match bi, ndax match bi waruñu ko mën a jouer waat, ndax ñun yàquñu match, dañoo mën un. Ñun waruñoo mën a jouer match bi, ak lu ci mënti am waruñoo mën a jouer match bi. Bu dee nag dañoo décider leneen, ñoom mën nañoo xam ne leneen la, ñun ñu xool leneen lan la ñuy def bu ñu waxtaanee. Mais ñun moom ñëw pare wuñ pour football match bi, danoo pare pour mu àtte dëgg, bu dee dëgg lay àtte daal, loolu lañ ci wax.
I don't care what I will buy. 'Cause I know we getting high.